Mais kii damaa génn ci yow man. Te xam nga li ma la wax, message ma ngi nii. Billaahi, dama génn ci kaso bi rek message ma. Parce que daf ma bëggoon a am en exclusivité. Bëggoon maa dégg. Mais loolu man jeex na, c'est fini. Du maag yow. Parce que dama xool ba xool xam ne yow doo nit ku baax. Maag yow du nu benn. Man dama judd fu ma juddoo, yaru fa ma yaroo, màgg fa ma war a màggee. Waaw. Maag yow du nu benn. Maag yow du nu benn. Maag yow du nu benn de. Bisimilah. Yéen a may dégg. Waaw, noonu la kaa bi demee. Bi ma xamee ne yow doo nit ku baax laa génn say affaire. Am nga loo doy nag, parce que sa cas dafa gën a critique fi mu toll nii. Sénégalais yi amuñu woon ci yow preuve bu leer que ne yow ak Kocc yéen a ngi jëflante. Man taxaw naa fi wax leen ne leen Adamo du Kocc, mais xam na kuy Kocc, ñoom ñaar ñi ngi jëflante. Tapi le musicien booy bi nekk Ndar, ah, génn na taxaw wax ko. Nee na la bi ay lomotifam génnee, yow yaa ko woo téléphone ne ko jot naa ci, ñëwal sama live, duma ko dugal te duma ko jox Kocc, mais boo ñëwul ma jox ko Kocc dugal ko. Lii nga wax Tapi, Tapi am yaakaar ci yow ne maa ngi ñëw. Guddi jot mu ñëwut yéeg sa live nga tage ko, vie yéeg, Sénégalais yépp di la seetaan, gars yi ku ne di dagg di dugal, nga rakkaaju. Yaayam nekk ci wetu Tapi wax ak yow téléphone ne la sama doom la, moom rek laa am te moom laa yaakaar, moo may jàppale ci kër gi, te dafa am ay nawleem, am ay doomu baay, baayam dafa gaañu, maa ko yar. Wax la waxu sentiment yooyu yépp Adamo Boss de Negri Capo, nga ne doo dégg. Nga jël doomu jàmbur rek mu yéeg sa laay ba pare la ngeen waxante yéen ñaar, nga weddi ko ba mu set wicc. Yow Adamo naa féq nga. Xanaa xamoon li naan naa féq du respecter rendez-vous, lum la wax du ko def te naru ko. Loolu ji koy naa féq. Yow naka nga mën a waxanteeg sa moroomu góor Tapi, te Tapi moom leer na ma ne bu ngeen jàkkaarloon mu teppi la. Tapi bu ngeen jàkkaarloon dalay naan furux lay def, du la may ñaari salaamaaleykum ñebbe, parce que moo la mën, moo la ëpp doole, moo la sut, te moo la gën a wuy. Te yow tàppet nga, tàppet gi nga tàppet moo tax nga toog Allemagne doo ñëw Sénégal. Adamo doo ñëw vacances. Bi nga dalee coow ci internet ba léegi di fëgg sa dënn, di ngand ngandalu naan yaay capot, waaye looy ragal ci kaso bi doo ñëw vacances? Voilà, ñaata defkat ñoo nekk ci réew mi, bu ñu defee dem daanu ñëw pare génn continuer seeni affaire, ànd ak seen mafia, seen mafia jàppale leen ñu tëdd seen kaso normal, di leen dugalal ay colis, di leen dugalal ay bagages, ba affaire bi jeex ñu génn jàpp seen jàmbur. Noonu la. Yaa ko def kay, da nga koy assumer. Yow yaa opté wu lii, doo ñëw vacances. Ah, plus de 10 ans yaa ngi Allemagne googu mënuloo ñëw. Waa doo ñëw vacances nga benn yoon. Bu dee yow gaynde nga, nee nga góor Yàlla nga kay, nee nga da nga am fit, da nga capable, doo def ni Mara du peuple, def ni sëñ Bada Kéemaan, nga xam ne kenn du ko teree wax, day wax. Waaw, damay wax, su wax ji débordé ba mu ëpp ma tooñ nit ne la maa ngi jégalu, soo ma baalee baax na, soo ma baalu nga porte plainte, suñ demee ñu lijjanti ko, su ma waree jàll ma jàll, dem tëdd ko ñëwaat jàpp sama njàmbur mu jeex. Loolu la. Fu ma neex dem, awma sens interdit. Fu ma neex dugg ci réew mi, awma sens interdit, awma problème ak kenn fi mu toll nii, parce que réew mi moom kenn moomu ko. Juge yi, procureur yi, ñoom seen liggéey nañuy def. Waaw, seen liggéey nañuy def de, farluñ ma Demba, farluñ ma Sàmba, seen liggéey nañuy def. Waaw, nekkaluñ fi kenn. Keem li nga def rek loolu lay tëj. Sëñ Bada Kéemaan mënta def fee bu ndaw ñu di ko tëj ci fee bu mag, ay feewu criminel ak yooyu, déedéet. Man mosumaa def fee yu mag. Man damay naxante, damay naxante, ci réew mi laa nekk, damay naxante dong. Man ci lii laa ne. Mais yow doo ko def, doo ko def, parce que xam nga tax doo ko def? Yow boo ñëwoon Sénégal, Sénégalais yi duñ gis Adamo de. Borom kooy yi lañuy gis, ki fi simmeeku woon wane ay kooyam dambal yi. Xam nga da nga ne Allemagne da ngay romb booy di yor seen vidéo téléphone naan xoolal doomeraam jaaga ne di la saaga. Loolu metti la ba nga def ci vidéo di ci kaas. Ah, yow boo ñëwoon Sénégal fii, booy say dambal na ni yor tage ko, nga romb ñu naan kii est-ce que Adamo wala du moom, di la ko wan te doo ci mën ñaari salaamaaleykum. Loolu du naqaru xol, loolu deewa ko gën dund googu.
Yow li nga nekkee nii dee moo ko gën boos. Billaahi amootoo bànneexu àdduna, amootoo vie. Parce que Allemagne nga nekk étranger rek nga fa mën a doon. Étranger nga fa mën a doon de. Munoo wax a wax a wax ba bokk ci capot yi foofu. Allemagne dafa am ay capot, te capot yi ay tubaab nan, ay tubaab nan de, ay allemand lañuy doon original, nekk ay capot di la romb. Fa ñuy dugg doo fa dugg. Quartier yu mag ya Allemagne dëgg-dëgg, boo fa duggee gars yi dóor la bal, doo fa traversé di fa romb de. Moo tax koo dégg muy titroo Allemagne Allemagne, démb maa ngi dégg ay saytaane yu bon naan waaw Rox benn meer la de. Maa ngi dégg mu dugg ci live naan waaw Rox yow moom ah xam naa jigéen ñi dañ la soxoree parce que li nga nekk Allemagne, li nga nekk Allemagne lan loolu xewi na de. Loolu xam nga yan jamono la woon, te benn laps de temps la woon, ay côté 2000 2005. Loolu xewi na de. Ku nekk Allemagne nga koy soxoree, koy soxoree kay day fekk mu ëppale la. Rox lan la am? Ay zip, ay o, ay patte d'éléphant, ay jean. Ñun de leen gis Rox sol du taal caméra, day taxaw di fecc, caméra bi da koy sori, kanam gi du ko wane, kanam gi baaxut, picc yee ko sonal, timpi tàmpa gi, kanamu Rox gi baaxut. Na taal caméra jàkkaarloog sénégalais yi. Xanaa doo jigéen doo fab. Daabaay mi ngay xas day taal caméra, maman vulgaire mi ngay saaga day taal caméra, maam Ndiaye sama mi ngay saaga day taal caméra. Man jigéen ñi ma fi xam ñëpp dañuy taal caméra, toog ràcc ambiance belli écarté, tagal seen musóor, laal greffage. Greffage boo takk tey bu ginnaaw subaa nga sol beneen greffage, mais yow mënoo ko parce que yoroo say nelaw doyut. Kon ku lay ñee lan la lay ñëwee? Rox wax ngaa wax a wax ba tëjlu sarak gañ siri ma nga fii ci kaso ba. Te xanaa xamoo ne Rox kaso budget koy tëdd, te amoo budget. Sarak ji nee na nga koy dugalal colis ak añ buy jógee Pikine di dem di dem di dem di ko fekk fële ca kaso ba. Loolu budget la, amoo ko Rox. Est-ce que yow lii ngay def jar na ko? Est-ce que yow war ngaa taxaw di attaquer naaru? Kon naaru la ëpp demin, naaru la mën, naaru la ëpp doole. Te yow yaag naaru yéen a nekkoon ci Jessica, yéen a nekkoon ci Jessica, naaru di la jàppale ba nga xuloog Jessica tàppaas ko, xëy di yàq deru Jessica ci réew mi, naan baaxul di ko tam dëmm, naan moo rey kii, ku mës a ketal dee nga, lu ne yaa ko fi doon wax ba sa bàyyi dee, sa ndey dee, nga xëy sax di ko jiiñ Jessica. Loolu lépp xew na fi. Naaru di la jàppale financièrement, nga xëy bëgg a tam dëmm naaru. Naaru woon na la moom Sénégal la nekk, da koy defante yow ba mat. Nga wax a wax a wax ba tëj sa rakk, indil say mbokk nag problème. Mais xanaa boo waxee wax ba tëj sa rakk, wax dëgg Yàlla, ah yow nga war ko mën a jëlal avocat. Rox nga war a mën a yóbbante chaque weer dépense sa kër. Comme daawoo yóbbante dépense kay, wax dëgg Yàlla tëj nañ sa rakk nag. 300 000 bi ngay yóbbante par weer ci boo ko amoon tey, wala nga yalwaan ko ñu di la ko ketal sa laay fi di la ketal 300 000 par weer, nga koy joxe dépense. Bu ko defee chaque jour 10 000 francs mën na jël cek-cek fay 2500 ñu yóbbul ko añam. Yaa ngi may dégg? Booleel ko ci reeram, nga xam te ne bu añee pare denc reeram reer ci, nga koy dugalal ay colis, ay meew ak suukar ak cere, bu xëyee mën ci ndékki. Dugalal ko benn 100 000 francs ah chaque weer, nga ne ko dee ci abonné ndékki, mu abonné ndékki ci biir kaso bi, wala nga koy jëndal ndékki ci biti di ko yóbbante. Mais loolu lépp defoo ko, te fi mu toll ma nga ne di fa souffrir, te fële dafa metti. Non seulement dafa war a sol yére yu baax, war a am hygiène bu baax, lii yëpp yoru ko. Waa Rox yow lii est-ce que jar na ko nga ci jigéen? Est-ce que lii nga nekkee tamit est-ce que jar na ko nga Rox? Xanaa booy xeex dara da ngay am bénéfice. Mais foo tourné ñu taf sa ndey ci jigéen, yow foo tourné ñu taf la. Fi mu toll foo tourné ñu taf la. Rox ci wax rek, wax rek, ah ci wax rek, wax rek. Rox yaa ngi màgget, bàyyi li nga nekkee nga toog ndax ñu mën laa takk. Bu dee mën nga am ñag bu baax sax mu wala ñag nu mën a mel baax na, wala naar bu baax mu ñëw takk la, yor uufal la say doom. Mais say doom yu amul bàyyi nga yor leen rek di call call ak ñoom, mel ni dof bu rëcc. Chaque jour nga def ay vidéo ak ñoom, loo leen jàngal ay fecc. Ñoom duñ ay géwél, duñ ay tubaab, duñ géwél, duñu tubaab. Ah ay doom yu amul bàyyi nga yor leen. Jessica mi ngay tam dëmm, lu mu bon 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 dafa yor jëkkëram di sëy. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wax dëgg ca la de.
Jessica lu ko waay mën a waxal, ah, ma nga ak jëkkëram Ibrahima jooju toog di sëy, kenn xamulu ko dara nga. Lu ko waay waxal da ngay dul waxoo dëgg. Jëkkëram la yor di sëy de. Jési naaru jëkkëram la yor di sëy, toog réglé. Awus kuti ma nga ak jëkkëram jooju ñag ba toog di sëy. Awus kuti moom xam na boppam, ñag la dem wuti mu takk ko mu toog réglé, jàpp njàmburam kaase. Waaw, doo wut benn ñag sax. Joor jéey mi fi nekkoon sax ci TikTok bi fexe woon na ba lijjanti jëkkër am ko, Yàllaa tuddut. Mais xam nga rek ndeysaan Joor jéey moom kenn raw ko, dafa bàyyi ba jëkkër ji tëdd guddi mu vidéo koo yi, koo yi la doon vidéo filmer ko denc ko. Xam nga waxoon nañ ko, neewoon nañ la yow mii Joor jéey mii ngay dugg dina la vidéo de, dina vidéo say kooy denc ko, day xëy bis rek attaqué la wane ko. Te noonu la ko Joor jéey defee. Waaw, mujj gi kooy jëkkër ji la doon paasante ci internet bi di ko envoyé ku ne naan la xoolal mi ngi nii, tëggal ko raas, tëggal ko bés ba pare na jëkkër ji doo wax. Jëkkër ji fu muy waxee moo tax jëkkër ji dem yoonam noppi du wax di ba fa bagage yëpp lam jotoon a jënd ca kër ga lépp la fa bàyyi, parce que joor jikkoy bandi la yor, jikkoy caga la yor. Waaw, dana ko boo waxee rek ma wane bagage ñëpp laa koy jox ñu téye. Waaw, la daal di commencé flash gars yi. Rox mii tamit sénégalais bu ko takk noonu lay def de, day bàyyi ba nga tëdd guddi nelaw, ba nga tëdd guddi nelaw mu jël appareil bi vidéo ba xolam sedd denc. Day xëy suba rek tàppaas lu xuloo flash ko gars yi ne leen ay koyam laa yor, loo ci mën? Munoo ci dara, munoo ci dara di ñaari salaamaaleykum munoo ko ci. Waa doo changé nga ngir Yàlla ak yonent bi, nga góorgóorlu tuuti xam ne lii dara jaru ko. Yow guerre bi pertement dof nga ci, yow guerre bi lekkoo ci naanoo ci di guerre boo xam te ne sarak yow buñ la jàppoon kaso sax mu ne waaw. Kon yow looy dul di wax, yow doo guerrier. Boo doon guerrier kay da ngay ñëw Sénégal, comme yow munoo ñëw vacances, yaa kii wa yem sa góor, ah munoo ñëw vacances. Buñ jàppee sarak kay wax dëgg Yàlla nga jaayante nga, comme yaa ko dugal ban dugal ko ba jàpp ko. Sa mag bu jigéen yéeg sa live wax la ko, sa mag bu jigéen moo yéeg moo ne Rox yaa dugal sunu rakk ba mu dem kaso. Sa rakk tamit nee na bu génnee dina jàmbaarloog yow. Xaw ma fu muy jàmbaarloog yow, xam naa day porter plainte rek ba fi, comme ni nga fi amee ay plainte, xaar la heure boo ñëwee ñu dugal la. Kon lii lan moo ko jar? Waa nekk Europe jar na lii. Lii mooy nekk Europe. Lii ku leen ci ñeere man xawma nga wax dëgg Yàlla. Yoroo 4x4, yoroo appartement bu baax, ah gisuñu nga sol lu baax, yow dara lu baax yoroo ko. Xëy di duul ci internet bi, Rox daal day xëy di duul suba ba ngoon ci jigéen. Duul mooy sa métier, maanaam da ngay xëy suba ba ngoon di taal di duul. Yàq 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 caga jooju nga xamante ne amuñu benn benn fii. Ñii dañoo nekk France mande mandi cagatu ba yàqu, sonn, amuñu kayit, mënuñoo ñëw nekk ay mécontente di xëy di duulal gor ñu baax ñi ci réseau yi. Te nii la demee de. Bu ma déggee nga naan sa waa team dañoo am doole, sa waa team fu nu amee doole ak lu nu am ak lan lañ fi defagum lu ñu fi toj. Yow sa team bu nu amee doole kay nga wane ko ci Youssou Ndour. Keroog bi Youssou Ndour keroog nekkee Allemagne ñëw fa, ba nga yéegee ci kaw seen wax dëgg Yàlla waa team bi nga waroon nañoo ànd ak yow nga sañse lu jekk, sañse lu jekk nga yor ci euro yi ñëw taxaw baatare. Donte 100 euro la ñu wecceeku 10 euro 10 euro sax kenn du leen xamal dara, parce que caméra bi mën na fa bañ a nekk di wane 10 euros yi ak 20 euros yi. Nga xëy baatare sagal sa bopp, ñu xëy wane ci réseau yi, ah dan naan ah attention de, mais Rox mi nekk mën na dara de. Xam nga sénégalais loolu la xam, comme ni nga koy defee, ndax yow sax nga bëgg. Lii ma lay wax xam nga ko, mais boo ko yëgoon noonu nga koy defee, mais doo ko def. Xam nga ndax doo ko def? Yàlla suñu borom dafa xarañ, Yàlla dafa xarañ. Gis nga genre yu mel ni yow, seen genre yi, Yàlla day fatt seen xel yi, Yàlla day fatt seen xel yi. Billaahi, Yàlla day fatt xel yi ba nu ngeen mën a wax, du ngeen mën a jëf-jëf ju baax, du ngeen mën a def lu leen nit di nawee. Maam Ndiaye Savon bi ko fii Kéba Seck di way, dafa dem fecc fecc bi, mais dafa baatare. Ñun loolu lañ xam. Béti mi ngay wax bu taxawee ci kaw seen, ah ay ñoom kii Caam bongomaan boobu da leen di baatare. Ñun loolu lañ xam, baatare lañ xam, baatare. Te loolu jikkoy sénégalais la, loolu mënoo ko fi jëlee. Mais yow nga yëg ba kaw seenu Youssou Ndour public ba mënoo baatare, yaa ñàkk jom. Lii moo tax nga nekk Europe 15 ans di xëy di duul ci internet bi. Yow daal chaque suba da ngay xëy di duul. Boo amul li ma ci gën a metti nga mooy du taal caméra bi, fële lay teg di duul di ratatat.
Duulkat yi ñëw di ko ci jàppale naan dëgg la, xale yu jigéen dañ la soxoree Allemagne gi nga nekk. Mais Allemagne ga nga nekk, buñ lay soxoree day fekk nga tekki dara. Nga yaay booy, yow tamit bul duul, bul jaaxaan di saw, mag du jaaxaan di saw. Allemagne gi nga nekk, buñ la fay naw, dañ lay naw ci dara, ñu xam ne kii moo mën, moo ëpp doole. D'accord naa, Amina Poté mi ngeen di xas, lu mu bon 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 bon, bu ñëwee ci Wally Seck wala ci Youssou Ndour, bu yéegee ci kaw seen bi day baatare, ñu di ko way. Wally mayu ko, saraxu ko, day ñëw taxaw baatare, wàcc dem yoonam, am personnalité, am fulla, am fayda, mën dara, ñu xam ne kii mën na dara. Di dem ak a ñëw, yor visa, yor carte gab. Ñun loolu lañ mës a xam ci moodu moodu, loolu mooy tiitaru moodu moodu. Mais moodu moodu yoo xam te ne faatu faatu yoo xam te ni mënuñoo ñëw, puusuñu, paasuñu, ndam demul, ndam dikkul. Yéen daal voyage boo xam te ne amul retour, voyage sans retour mooy yéen. Du ngeen ñëw de, du ngeen ñëw de, ñëw, ah, ñëw leen. Réew maa ngoog, yéen a ngoog, ñëw leen. Billaahi du ngeen ñëw. Ñëwi lan? Du ngeen mës a ñëw ci réew mi. Waaw, ñëw réew maa ngoog, yéen a ngoog. Bëgg fàllu dama wax a wax a wax ba mara naan. Billaahi dafa metti, ndax ñu bon ñi rek te ñii boo leen seetaan ak réew mi ñu yàqu ko, te duñ ay référence. Yéen amoo leen xaalis, amoo leen xëy, kenn nawlawu leen, amoo leen ay goro ci réew mi. Rox su amul goro, Rox du toggal goro, Rox du toppatoo goro, kenn takk ko. Yow daal yaag sa doom yooyu amuñu bàyyi, yéen a nekk ci kër gi. Boo xëyee teg say Youssou Ndour mande mande ba sonn, di kii nga di écarté, di baara mbay ak kenn xamut, yéeg ba kaw seen Youssou Ndour, amoo looy fecc, di fa fecc feccu Henri Camara yooyu 2002, fecc yooyu, fecc yu xew yooyu. Rox nga waroon a tiitar du baatar, yaa ñàkk jom. Moo tax su ma déggee.